Kilifa sunu xarit la, sunu lépp la, sama genn wàll la. Mun naa ne ànd nañ man ak moom plus de 20 ans ñu nekk man ak moom. Franchement, affaire bi ba ma ko déggee, man j'étais malade presque période Tabaski bi la woon, presque 3 jours après Tabaski yëpp j'étais malade, dama feebaroon. Bi ma feebaree, sama waajur bu jigéen ne ma: "Waa, mais maa ngi gis ci télé bi sa copain, sa xarit, daa mel ne mi ngi ci ay coow instant bii nii." Man j'avais instant boobu noonu, xam nga, sama sa ak maladie bi. Bi ma jógee après, si laa ñëw visité wu. Man ak Kilifa sax déggante nañu en temps benn instant. Biñ déggantee, waxtaan nañ, mais waxtaanuñ sax lu jëm ci ay problème wala nangam, mais waxtaan nañ sa jàmm. Mu ne ma mi ngi si jàmm, Kilifa ci boppam mi ngi si jàmm. Ma ne ko: "Ndax dara méttiwu la?" Mu ne ma: "Noo, dara méttiwu ma." Après on close, ñu nekk ci leneen. Bi affaire bi après, si la cherché waat, dugg ci net bi, xool ci site yi, xool gars yi ñu bëri, déglu naa seen kii, déglu affaire bi, gën a comprendre bagage bi. Bi ma gën a comprendre bagage bi laa xam ne ndeysaanam cat du wees, cat du wees. Ku ne xam na ne Kilifa dafa baax, ñëpp dinañ ko témoin. Te avant tout ça, am na lu ma fàtte, mooy lan? Ku ne xam na ne Kilifa, ñun on est de Diourbel, Kilifa dafa bokk ci Diourbel, ñaareelam bi sax fii la ko takkee ci Diourbel. Diourbel dafa bokk ci Kilifa. 98 la fi ñëw di concert, bégal ku ne kër gi. Ku ne xam na ne fii Diourbel def nañ fi exploit bu ne, def fi lu ne Diourbel. Kër gi Kilifa, ku ne xam na ne en tant que activiste bu mu doon, Kilifa en tant que ki mu doon, mooy bañkat bi mu doon. Mais nag Kilifa noonu la doonee nitu kese. Kilifa dama ko xam, demlante nañ, dikkalante nañ, mu nekk nitu kese. Kilifa ku mu gis dina ko dugal ci boppam parce que mbaaxam, Baay Faal la, Baay Faal la. Problème bi nag, wax dëgg Yàlla, am na loo xam ne nit ku nekk nit la, am na loo xam ne du ma ci dugg, du ma dugg au fond, parce que Yàlla rek sunu Borom moo xam. Parce que ñun ay nitu dëgg lañ, duñu fen, duñu naafeq, duñu fen, duñu naafeq. Waaye sañ nañoo témoinel Kilifa, sañ nañoo ko waxal Kilifa ne kii kat, ah, wax dëgg Yàlla, mbaaxaayam bu lu mënti xew rek, mbaaxaayam xam naa ne moom moo ko yóbbee lu mënti xew, parce que ouverture am, ku ne xam na ne Kilifa baaxam, Baay Faala. Man dama féete wook moom kër gi, taaw ma nga ca woon kër gi, caat mi nga ca kër gi, Kilifa mi ngi ca. Mais Kilifa man franchement dama féete wook moom parce que Baye Fall gi mu doon ak ouverture ma dañuy demante ba ci tribunalam bi passé bi muy kii, man ak moom ñoo dend, man ak moom ñoo ànd ci otoom tribunal bi passé bi muy doon plaider Kaolack. Wax dëgg Yàlla, jour boobu toog naa tuur xéewal, tuur naa xéewal, ndax toog naa ñu koy juge bi di ko kii, avocat bi di ko li ko layal ne ko kii de, wax dëgg Yàlla, man de caat dem plaidel naa ko lu bëree bëri, mais Kilifa c'est la première fois ma plaidel ko. Jour boobu dama tuur rongoñ, parce que xam lu tax ma tuur rongoñ, lu tax ma tuur xéewal, damaa xam ne Kilifa du nitu problème, du kuy indi ay. Yàlla nag moo xam. Man damay ñaan Yàlla, Yàlla génnee ko ci jàmm, mu continuer ay activité am, lu activité am. Loolu daal laa koy ñaanal. Te Yàlla sunu Borom moom, wax dëgg Yàlla, ku ko doyloo ku ne, ku ko doyloo ku ne, man gëm naa ne jàmm rek ngay am.